Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Aousubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi ñuy bàyyi xel, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Xam ngeen ni ñoo ngi fii ci kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nuy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye xam ngeen ne ci siyaar bi nga xam ne fédération Ahlu Café baaxoo nañ ko def at mu jot ci njiitul soxna Maam Issa Mbacké, njiitul fédération Ahlu Café. Ren jii nag sama borom dogal Serigne Mountakha Mbacké Bachir soxna si bokk ci ñi mu yóbbu Makkatal Mukarrama ngir mu siyaare ji Baytullahil Haram. Waaye tereewul nag yitte ji nga xam ne soxna si daan ko def muy jébbale ay xari tabaski at mu jot, tereewul fédération Ahlu Café àndandoo mbooloo mu takku ci njiitul soxna Ndey Seynabu Mbacké di rakkam ak soxna Ayda Mbacké ak soxna Maam Jaara Mbacké ak mboole mbokk yi nu baaxoo àndal ñoom ñëpp ñu teew fi, ak soxna Fati Anta Touré ak Serigne Abdoul Ahad Dieye ak mboolem mbokk yi daan àndal ñëpp ñu teewaat ci kanamu Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir ngir fas yéene jébbale xarit tabaski yi. Mbokk yi, gis ngeen mbooloo mi noonu ni mu takkoo, kon noo ngi xaarandi Serigne bi incha allah. Lépp nag ñu ànd ko ak Serigne Cheikh Mbacké Samb incha allah, dara du leen ci siyaar général bi nga xam ne fédération Ahlu Café baaxoo na ko amal at mu jot. Nuy ñaanal nag suñu jàmbaar ja soxna Maam Issa Mbacké, sama borom yàlla yóbbu ko fële ca Makkatal Mukarrama, waaye dellu soit ko fii nag ci Sénégal, nu teeroo ko ci jàmm ak salaam, teral ko, ànd ak moom ziar boobu, ñaan sama borom yàlla nangu lépp lu mu fa ñaan. Waaye nag ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, kon dig daje ak Serigne Cheikh Mbacké Samb moom Mortala Kane fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké Bachir, siyaar général bu Ahlu Café. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf. Ni ma leen ko diggee woon léegi rek, ñi ngi fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Mbooloom fédération Ahlu Café bi ñu ñëwee itam, Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Abdou Latif dafa daal di yëgle ni na Serigne Abdou Lahad Dieye ànd ak mbooloo mi ñu ñëw dugg si ci salle bi ngir bu sëñ bi génnee rek ñu mën ko jëbal seen liggéey. Kon nag kaddu yooyu dañ ciy teewlu Serigne Abdou Lahad Dieye mu yëkkati kaddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci soxna Maam Issa Mbacké jëm ci mbooloo mi, waaye bàyyi ko ci fédération Ahlu Café itam jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel jamono ji. Kon Serigne Cheikh nu ànd Serigne Abdou Lahad. Serigne Abdou Lahad, gannaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, yéen kaddu ngay dénk mbooloo mi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mor, ñu ngi leen di sant baax, di nuyu sëñ Cheikh, di nuyu waa presse bi yëpp, di leen sant ci teewaay bu rafet bi, di sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim, di ñaanal nag Cheikh Mamadul Muntaxa borom jëf yu baax yi, yàlla na suñu borom yàggal lool te may ko wér, defal ko mboolem njaboot Serigne Touba gi yëpp. Ni nga ko waxee nag, tey jii soxna si ma nga ca Makkatal Mukarram, waaye mel na ni tam mi ngi fii ndax rakkam yu baax yi di soxna Ndey Seyna bu Mbàkke, di soxna Ayda Mbàkke, di soxna Maam Jaara Mbàkke, di soxna May Buso ak mbooleem njiiti daayira yi ak ñi mu baaxoo àndal ñëpp, xale yi kafe gi, ñoom ñëpp teew nañu fii tey ci Daaru Minan ngir liggéey bi nga xam ne aada woo nañ ko jébbale su Tabaski desee ay fan, te mooy dagg carte Maam Jaara yi. Ak soxna Maam Jaara Mbàkke, soxna Ayda Mbàkke ak soxna May Buso ak mboolem njiiti daayira yi ñu ñëw indil ko liggéey bi, di jottali itam ay cantam ak i ngërëmam, di ko jaaree ci suñu jëwriñ ji Serigne Cheikh Abdou Latif, ndax moom nga ñu booleeloon ci liggéey bi. Mbàkke, di la xamal ne waa Ahlu Café mbégte muñ fi daan ñëwee rek ren la raw, ndax jëf yi nga jëf ci soxna Maam Isa mu yóbbu ko Makkatal Mukarram dafa mel ni waa Ahlu Café yëpp nga ko defal. Kon nag Mbàkke, ñëpp ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Li nga yéene lépp ci liggéey Serigne Touba nga àggali ko ni nga ko bëggee. Suñu borom defal la la Serigne Touba amoon sarsaara ajran kabiran wa zawaban wa jaza wal wahdu li fii ramadaani najaza. Ñu ngi sant baax tey sàkku ñaan. Liggéey bi nag Mbàkke mi ngi yokk bu baax a baax, ndax daaray Maam Jaara yi biñ fi mujjee mi ngi tolloon ci 1000 Maam Jaara ak 500, léegi àgg nañ ci 2000 Maam Jaara yoo xam ne ñu ngi jàng ci daara yi. Ren jii am na 12 ñoo xam ne mokkal nañ ba tare alxuraan ba tàmbalee jàng xam-xam. Daayira yi itam ñu ngi ci 100 daayira ak 72. Kon nag li nga ñaanoon muy yokku loolu am na. Kon yow itam ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci loolu yi. Tey ñaan nga dolli ñu rek ñu sax ci bëgg Serigne Touba ak wóolu Serigne Touba ak liggéey Serigne Touba, ndax liñ bëgg àddina ak àllaaxira loolu képp ñu koy may. Jéego yi nag ak jëf ji lépp def nañ ko muy àddiya, di ñaan yàlla guddal saw fan te wér say cër. Luñ ci amee ci tuyaaba rek Mbàkke, ñu ngi la koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, mooy waa kër soxna Maam Issa Mbàkke. Sëñ Abdou Lahad, sëriñ bi dafa wax ne maanaam sant na baax ci taxawaay bi ak yitte jàpp bi, ndax xam na ne nii rek ngeen àndeek soxna Maam Issa, ndax maanaam am na mbégte lool ci jiital ngeen ko jiital, ngeen topp ci gannaawam. Kon nag na nga xam ne loolee sedd na xolam guy, waaye dal na xelam, waaye dol na yaakaaram, ndax pëseexam ak yitteem loolu war na, loolu moo waral Yitte moo waral mu yóbbu ko fee ca Makkatal Mukarram. Kon nag mi ngi leen di gën a ngeen leen di ñaan yéen ñëpp suñ borom dimbali ba dajee tawfeex Sëñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Ñi ci saal bi ne ñëpp tàllal seen loxo ba suba ak jàmm incha allah. Na ñëpp tàllal seen loxo ba suba ak jàmm.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar. Ginnaaw bi nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanalaat Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na ko suñu borom doole yàgg lool te may ko wér, te yàlla na ko defal njabootu Serigne Touba gépp. Ñu ngi leen di nuyu nag ci turu soxna si, mu bàyyi fi ay rakkam di soxna Ndey Seynabu Mbàkke moom Serigne Modou Fati Xëri moom sëñ Mazamba, ak soxna Ayda Mbàkke moom sëñ Abdou Aziz moom sëñ Baara, ak soxna Maam Jaara Mbàkke moom Serigne Gaawaan moom Maam Thierno Aïcha, ak soxna May Bousso moom Baye Cheikh Bousso, ak ñi nga xam ne ñooy soppee soxna si ci njiital suñu yaay soxna Faati Mbeng, ak ñi nga xam ne ñoo aju ci xale kafe gi muy Serigne Daam Kafe, ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu bureau bi muy Serigne Daam Kara, sëñ Daam Diop, sëñ Aliou Sarr, sëñ Góor Yàlla Mbay, sëñ Bamba Ndiaye, sëñ Sang Diagne, sëñ Samba Fall ak mboolem ñu ko séqal ñëpp, Baye Daam Ñang, sëñ Maamun, ñoom ñëpp ñu ngi nii teew. Ah, soxna si nag li ñuy wax ne picca nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf, moom ma nga ca Makkatal Mukarram, waaye xelam nag tey mi ngi ci liggéey bii, ndax bi nu xëyee ba léegi mi ngi woote di laaj ni mbooloo mi ñëwee, waaye xam naa buñ ko yónnee image yi ba mu jàkkaarloog moom xolam dana sedd lool, ndax daayira yépp def nañ mobilisation, ñëw nañ tam teew teewaay bu rafet. Ñi nga xamante ni bii dañoo war a dagg carte Maam Jaara dagg nañ ko, ñi war a joxe xarit Tabaski joxe nañ ko, ñi war a dagg ay carte membre ñu ci bari dagg nañ. Kon nag loolu ñu ngi leen ciy ziyaar bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm bu baax, di xam ne nii rek la, ndax bu soxna si demoon mbooloo mi wàññeeku wala jëfi mbooloo mi wàññeeku, loolu ci nattukaay yi borom xam-xam yi day niru njistal. Waaye nag bu soxna si demee ñu gën a yokk suñuy pëstéef, gën a jaaju ba la ñu daan def lépp ñu def ko nu raw nañ ko daan defee. Kon duñu man lu may sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Turandooy Maam Jaara itam ñëw nañ ci njiital soxna Maam Jaara Kare ak Maam Jaara Sindidi ak ñi ñu àndal ñëpp. Ñoom itam ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di santam suñu magi taalibe yi nga xam ne dañoo bàyyi ko fu soree sori, mel nii bàyyi Alaaji Ñang mii jóge Khombole ak suñu baay yu baax yi nga xam ne demoon nañ ba àgg ci waroon na mën a joxe ngante joxewuñ ko. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax a baax te di leen ñaanal. Di sant tam waa banque islamique, ndax dafa am suñ mbokkum taalibe mu ñuy wax sëñ Mahmadan Fall, muy doomi ajaratu jumaa ñang, di liggéeye banque islamique. Waaye waa banque ba at mu nekk dañuy joxe ñaari xar, ñaari xar yooyu ñu daan joxe tam ñëw na ba boole nañ ko ci liggéey bi. Kon ñoom itam ñu ngi leen di beral cant ak ngërëm, di leen wax ne seen addiyee egsi na, yal na ko Serigne Touba nangu te ful ko ci barkeb Serigne Touba. Li ci des nag mooy ñu yokk góorgóorlu te xam ne tam am na yeneen yu nekk suñ kanam. La ca jiitu mooy yéen njiiti daayira yépp nag, loolu moom du waxu soxna si, waaye man sama wax la ak waa bureau bi nga xam ne ñun ñoo jàppale soxna si ci liggéey bi. Xam ngeen ne soxna si sëriñ bi daf koo yóbbu ren Makka, ñu ngi ñaan mu dem ci jàmm te ñëw ci jàmm. Su ñëwee itam incha allahu taala fas nañu yéene ñun waa ahlu café laay wax, waxuma ne soxna si mooy ganale boppam, waaye ñun waa ahlu café ñun ñoo ko war a ganale. Kon loolu maa ngi koy wax njiiti daayira yépp, di ko wax soppe yépp, di ko wax xarit yépp, di ko wax am di jàmm yépp. Su Yàlla dogalee muy ñëw danañ ko yëgle, fu fi ab daayira nekk bëgg nañ mu teew, fu ñu koy defee tam danañ leen ko leeral, ndax loolu teel na, waaye suñ ci àggee danañ leen ko wax, waaye dañ leen koy junju ba suñ leen ko jotulee fekk waajtaay wi lépp ñoŋ na. Ndax dañ ko bëgg def muy bis boo xam ne dañ koy tuddee bis bu ñuy sargal Cheikh Mamadou Mountakha, ndax moom kat kilifa yu baax yi fi jiitu woon yépp sargal na leen, ndax sargaloon na fi Sëriñ Massamba, sargal fi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, Woote fi bisub sikkar, woote fi bisub xasida. Kon nag moom itam ku liggéeyal Serigne Touba murit yee la war a fay. Kon jëf jii mu jëfal soxna maam Issa Mbàkke ahlu café, su demee bay ñëw, ñun waa ahlu café nañu fas yéene sargal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Daayira bu nekk la nga man bul ko xeeb, na nga ko indi incha allahu taala. Balaa soxna see ñëw di egsi, fekk ñun ñi fi des lépp lu jëm ci wàllu ngan gi lijjanti nañ ko ba soxna si bu ñëwee du def lu may ñëw rek ci mbooloo mi. Noonu man laa ko bëggee, te jàpp naa ne tam woote boobu ma leen ci wootam da ngeen ñu ci wuyu, ndax xam ngeen ne barki démb nee naa leen sëñ Muntaxa bu yóbboo soxna si Màkka mel na ni ñun waa ahlu café yëpp la yóbbu Màkka. Kon nag kenn ku nekk ci ñun na jàpp ne daa war a ganale soxna si nganu boppam. Suñ ngan yooyu ñun ñëpp nag suñu ko boolee day nekk doole joo xam ne bu soxna si ñëw dama naan ko Mbàkke yow dara bu ko jiim, waa ahlu café li nga war a def lépp def nañ ko. Loolu nag la ca gën a gàtt rek te ma bëgg koo lancé te ñëpp yóbbaale ko mooy képp koo xam ne da ngaa bokk ci ahlu café, lépp lu jëm ci wàllu ngan gi bu dee daayira na laaj membre bu ne benn 200 képp. Suñu ko dajalee bu nu ñëwee indi ko ñu dajale ko waa bureau bi, soxna si ñu ne ko yow toogal rek Mbàkke, waa ahlu café ñoo lay ganale. Ku man lu ko bu nag nga def ko, ndax yéene yi moom mi ngi fi ak bëgg gi. Kon nag li ci des rek mooy ñu jiim ko, te buñ ko jiimee danañ ko man. Nañ ma may ñu yor.